Bisimila ci li gën a fës ci àllarba ji. Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Ñu door ko ak mitinub démb ba amoon foofa ca diwaanu Akapes ca Parcelles Assainies ca Ndakaaru Njaay. Foofu nag ñii di waa Yewwi Askan Wi ñoom ñoo fa woote woon démb, fees na dell dell dell, ñu yëkkati fay waxtaan yu am solo. Ci noonu nag gis nañ ne benn jalgat yi bu jógee ca ñi nga xamante ni ñooy way takk der yi amu fa benn yoon. Waaye kii di Ousmane Sonko ba muy ñibbi rek, ñii di way takk der yi doon nañ sànni ay lacrymogène ci li nga xamante ni mooy cortège am ba ñenn ci patriote yi sax am cay gaañu gaañu. Am na ci koo xamante ni bëtëm ba la ñu tuur. Ci noonu rek ba tey ci rek ñu fas yéene amal ci Sénégal gi wërngal këpp ay doxub ñaxtu ci gox goxaatu Sénégal yi, fépp fu patriote nekk rek fas yéene amal tey ab doxub ñaxtu. Waaye ñii di préfet yi ñoom ñëpp d'accord ñu ci. Bu ñu demee ca diwaanu Fatick nag kii di préfet ba dafa lànk kandaare daan ne moom du autoriser li nga xamante ni mooy marche boobule, ndax ñi nga xamante ni ñooy patriote ya déposé woon nañ ab demande d'autorisation fas yéene rek def seenu marche occupé voie publique ba gannaaw bu 4 waxtu jotee ba jàpp juróom, gannaaw bu 4 waxtu jotee ba jàpp 7 waxtu lañ fas yéene woon a amal rek li nga xamante ni mooy doxum ñaxtu boobule. Waaye kii di préfet ba nee na moom autorisé wul marche ba ndax ñaari mbir, ndax nee na day bañ li nga xamante ni mooy trouble à l'ordre public, muy maanaam di jalgati li nga xamante ni mooy diwaanu dëkk boobule. Waaye tamit amul ay jumtukaay yuy mën a encadrer marche boobule ba nga xamante ni dina mën a yem ci loxo. Te moo ne day bu ñu fàttalikoo kii di njiital mas Pastef di président Ousmane Sonko nee na woon rek autorisé wala ñàkk autorisé, fépp fu patriote nekk na fas yéene rek def li nga xamante ni mooy marche boobule. Dinañ leen ko toppal daal di xool ba xam ñii di waa Fatick dinañ mujjee def marche boobule wala déet. Ba tey rek ñu desandi foofa ca diwaanu Diourbel, ñu nemmeeku ne kii di préfet ba moom d'accord na autorisé li nga xamante ni mooy marche Pastef boobule. Waaye nee na ñi nga xamante ni ñooy commissariat central ba dinañ fas yéene rek daal di encadré ndaw yi ba nga xamante ni dinañ mën a def seen doxum ñaxtu ci jàmm ak salaam. Bu ñu demee ci diwaanu Diourbel, ci diwaanu Kolda, ñu fekk fa ki nga xamante ni rek moom mooy préfet ba. La mu xamle du leen rek lu dul moom kat nangu naa autoriser marche bi nga xamante ni moom lañ fas yéene amal tey. Waaye marche bi nga xamante ni moom lañ fas yéene amal niki suba, moom dafa lànk kandaare daan ne du ko joxe benn yoon. Niki suba ñuy fàttali ne ci la procès ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang, ñu fas yéene jàkkaarloo foofa ca tribunal bu Ndakaaru Njaay. Marche boobu nag kii di prof préfet bu Kolda nee na du ko autorisé. Kon nag tey ji la wax ni waaw, suba mu ni déedéet. Bu ñu demee ca diwaanu Bambey nag préfet ba moom tamit autorisé na li nga xam te ni mooy marche boobule. Waaye kat ma ngay dànkaafu gone ya, ndax lam leen xamal mooy ku fi jalgati wala nga def naka sudul noonu ay daan yu méttee métti dinañ ko teg ci sa kaw. Foofu ca diwaanu Mbàkke la ñuy jeexalee. Préfet ba daan nay autorisé li nga xam te ni moom mooy marche ba. La mu xamle nag du leen rek lu dul jox na feu vert bu baax a baax ngir ndaw yi nga xam te ni mooy yeewoo foofu ca diwaanu Touba ñu def seen marche na mu waree. Ñu gën koo xam ci Amadou Diop, moom kat daanaka rek yëkkati na drapeau bu weex tàll daal di ne jàmm la woote, ba tax na rek mu daal di autoriser marche boobu rek, autoriser ko ki nga xamante ni mooy député Cheikh Thioro Mbacké ak ay njoñam. Ñoom ba tey rek commissariat central ba dina leen encadrer na mu waree. Mbokk yi, li moo nekkoon li gënoon a fees, ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di leen jox dig daje ba beneen incha allah.